Bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Yéen mbokk yi nga xam ne ni yéen a ngi bàyyi xel seen site internet alazhartouba.com, maa ngi leen di nuyu te di leen ziar te di leen balwaq te it di leen balaq, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu boole ñun ñëpp jéggal te baal ñu. Mbokki jullit yi, tey dañoo dikk fii seet si Serigne Khadim Mbacke. Serigne Khadim Mbacke di doomi Serigne Moustapha Hafsa moom Daaru Musti, moom Serigne Modou Awa Balla, ak soxna Moominatu Mbacke moom Serigne Saalihu moom Seexul Xadim. Serigne Khadim Mbacke nag di boroom xam-xam boo xam ne fii la jànge alquran ci Touba, fi la juddoo, fi la jànge alquran ci kër Serigne Chouaïbou Mbacke, fii la jànge xam-xam itam. Xam-xamam ak alquranam génnul diggante Touba ak Daaru. Muy koo xam ne nii ndaw loo xam ne kuñ am yaakaar lañ ci moom, ndax fa ay way juram tegoon tànkam fa la teg tànkam ba léegi, te weesuwut sax ci jàng ak jàngale ak yar ak taalif. Di ko xam ne nii dafa yor ay daara, yor na daara Daaru Musti, yor na daara Saate, muy daara joo xam ne nii lam fay def mooy jàngale alquran ak xam-xam ak yar ak taalif. Ay boroomi xam-xam génne fa yu ràññeeku ci seen alquran, ràññeeku ci seen xam-xam. Muy koo xam ne nii itam ku yëngutu la ci wàllu économie, ndax opérateur économique la, surtout dans le domaine agro-sylvo-pastoral, ci lépp lu jëm ci mbay ak sàmm. Kon exemple la, liggéeykat la, jàngalekat la, yarkat la, taalifkat la itam, ndax taalif na ñaari téere yoo xam ne nii mën naa ne ci ñi ko njëkk a def ci Sénégal ci la bokk, ci efficacité, ci wàllu gàtt, simple ba pare leer. Muy téere bu ñuy wax Yoonu Ngëm, te ñu traduire ko ci français, tudde ko L'itinéraire de la foi. Muy téere boobu ngeen gis ci écran bi. Muy téere boo xam ne nii Sëriñ Abdourahman moom Sëriñ Abdul Quddus mi nga xam ne nii ñépp xam nañ xam-xamam ci dëkk bi, seereel na ko seere bii may bëgg a jàng ci téere bi. Moom la bind nii, moom lay bëgg a jàng. Dafa wax ne téere bi néew na ay moroomam, c'est-à-dire mooy li ma leen waxoon ne néew na ay moroomam, mooy ñi ko njëkk def ci Sénégal la bokk. Kon néew na ay moroomam. Mu teg ci ne manees naa wax ne li ci war a nekk lépp ngi ci, te nee na te lu ci war a nekk nekk na ci, lu ci wërta nekk tam nekku ci. Nee na taxit dañu ko nos ci waxe wolof yu set wicc, neex a dégg, neex a mokkal. Yal na ko Yàlla fay, yal na Yàlla fay ki ko doon def gën ji pay bi jaahil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam wa radiya anhu wa nafaana bihi. Daa di signé ne Abdourahman Abdul Quddus Mbàkke. Sëriñ Abdourahman moom Sëriñ Abdul Quddus moo seere seere bi ci téere bi, te kooku ku ne xam na xam-xamam. Te tam jël na téere bi moom ci boppam di ko jàngale ca daaraam. Téere bi nga xam ne itam mooy Xam say farata ba ca des itam programme la boo xam ne ni Sëriñ Abdourahman moom Sëriñ Abdul Quddus ñu ngi koy jàngale moom itam ci daaraam. Donc loolu rek tegtal la, tegtal bu leer ne boroom xam-xam la, bind mi itam lu leer la, lu ñëpp mën a jariñoo la. Kon tey jii moom la ñu war a dalal fii, mu defal ñu exposé ci téereem boobu ñu tuddee L'itinéraire de la foi, incha Allahu taala. Kon Sëriñ Xaadim, alazhartouba.com mi ngi lay tàllal micro di la wax tafadal bi awnillahi mashkuran, bismillah.
Aoudu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk jullit yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ak seetaan yépp, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bu sell, di sant bu baax.
Waa Touba Azhar, azhartouba.com, ci seen yëngatu yu am solo yi ñuy def ci tasaare xam-xam ak diine. Di ci beral cant Sëriñ Lamine ci jéego yi muy def ci wàll woowu, di ñaan Yàlla dëgëral leen, àggale seen yéene. Li nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane itam muy téere bi ñu tiim, muy téere bi tudd Yoonu Ngëm. Téere la boo xam ne bi ma koy def dafa am beneen téere bu ma njëkkoon a def, comme ni mu ko waxee, mu tudd Xam Say Farata. Téere boobu itam mi ngi génnoon ci atum 2000. Téere bi ba ma koy def, la ma ci gënoon a jublu mooy gannaaw bëgg lu baax, bëgg itam tënk mbooleem loo xam ne danañ ma ko faral di laaj lu jëm ci diine. Bu ko defee ma tënk ko ci benn tënk boo xam ne ku ma ko jox rek da nga ko mën a jariñoo. Loolu moo doonoon sama jubluwaay ci njalbeen gi. Gannaaw bi nag Yàlla def mu tasaaroo yaatu, ñu bari bari rafetlu ko. Rafetlu googu ñu ko rafetlu nag moo tax gannaaw bi ma xalaat ne warees na ko mën a gën a yaatal ci yeneen wàll yi nga xam ne téere bi àggu ca woon. Te wàll yooyu bokk na ci ki ci gën a am solo mooy lu jëm ci wàllu ngëm. Ndax ngëm, bu ñu seetee jamono ji, ñi nga xam ne wala boog yàqu-yàqu bi nga xam ne am na ci diine ji, bi ci ëpp solo mi ngi tàmbalee ci wàllu xel. Ndax dañoo toll ci jamono joo xam ne jamonoy xel la ak jëfandikoo sa xel. Ci kaw loolu nag ak ngëm bu fekkente ne dese naa dëgër, kon leneen li ñuy wax ci diine yépp du mën a taxaw, ndax bu ngëm taxawul dara du mën a taxaw. Loolu moo tax gannaaw ci 2000 googu rek ma tàmbaliwaat di jéem a defaat beneen téere boo xam ne day wax ci wàllu ngëm. Ni ma ko doon taalife itam mooy di dajale lépp loo xam ne xam naa ne lu wér la, di def ay gëstu. Dajale boobu it wax naa ko ci buntu bu njëkk bi, def naa ko diir bu yàgg ak teelu ko daal ci diir boo xam ne mënees naa wax ne mat na 5 at yoo xam ne maa ngi ko doon teelu ngir bëgg lu ci ñëw rek doon lu wér a wér. Téere bi nag boo duggee ci biir am na muqaddima, maanaam am na njàlbeen goo xam ne day wax ni téere bi tëdde. Am na tamit lu mat 12 bunt yoo xam ne yépp mi ngi jëm ci wàllu ngëm. 12 bunt yooyu boo ko seetee, juróom-benni bunt yi mooy juróom-benni ponki ngëm yi nga xam ne moom la ñëpp xam rek: gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, bis penc ci dogal bi. Bu ko defee yeneen juróom-benni bunt yi ci des mooy lu mel ne gëm Yàlla, amuk Yàlla ci boppam warees na ko leeral leeral goo xam ne day neex a dégg bu baax. Loolu kon dalilu, maanaam tegtalu amuk Yàlla, loolu buntu la ci. Daa di ci teg buntu gëm Yàlla ci boppam ni mu defee juróom benni xaaj, loolu buntu la. Ñëw nag ci xaaju yooyu muy gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, yonente yi, bis penc ci dogal bi. Am na bunt boo xam ne dafa dajale tënk mboolem li ñu war a gëm, wane ne mboolem li ñu war a gëm mi ngi ci biir baatub laa ilaaha illallah, loolu bunt la. Am bunt boo xam ne mi ngi wax ci li yàq ngëm ak li koy yokk. Am na buy wax ci bokkaale, ndax bokkaale ci biir li yàq ngëm la bokk. Am na bunt buy wax ci jébbalu, ndax jébbalu tamit mbir la moo xam ne ci wàllu ngëm la jëm. Bunt bu mujj bi muy wax ci jamono ni mu yàqoo ak matuwaay yi ñu ci war a jël ngir mën a rawele suñu bopp. Bunt boobu nag boo ko xoolee daanaka mënees na ne day wax ci tasawuf, ndax boo seetee diine ñetti xaaj la, muy imaan ak fiq ak tasawuf, tawhid, fiq, tasawuf. Bu dee téere bële moom muy Xam Say Farata, léppam dafa jëm ci fiq. Kon téere bii moom dafa jëm ci ngëm, waaye ngëm ci ñaari xaaj yépp, muy tawhid ak tasawuf. Ndax boo demee ci Masaalikul Jinaan, téere bi sëriñ bi def, wax na ne wa ba'du Fa tawxiidu lil qismayni munqasimun fa saara tawxiidayni fa awalun takallumun wa saani taarufun laa tunkiran bayaani. Wane ne tawxiid dafa def ñaari xaaj. Benn pàcc bi moom la ñuy woowe ilmul kalaam, moom lañ gën a miin ci turu tawxiid, waaye beneen pàcc bi ci des tamit muy tasawuf, xaaj la ci tawxiid. Loolu moo tax bunt bu mujj bi mënees na koo tudde ne dafa jëm ci tasawuf, ndax mooy sellal sa xol ak jël ay matuwaay yu wér ci sa bopp ba rawale sa bopp rek ci jamono ju yàqu yi, jamono ju yàqu ji ñu nekk. Kon bunt bu njëkk bi mi ngi tàmbalee ci, dafa tàmbalee wax ne laa ilaha illallah, lenn rek wane na ne Yàlla lu am la, te loola mooy doomu aadama ba mu amee ba léegi, tàmbalee ko ci ña fi jëkkoon a nekk ba ci ñi fi nekk tey jii, xel mi bu rafetee dana di xalaat ne am na ku ko sàkk. Ndax asamaan si ni mu kawee te gisoo la ko téye, suuf si ni mu yaatoo te géej gee ko ëpp, jant bi ak weer wi, noor bi ak nawet bi, guddi gi ak bëccëg bi, yii yépp daal nga xam ne doomu aadama bu mës a ñëw fi la ko fekk, fi la ko bàyyi, te seenu doxin dara mësu cee jàdd, dara mësu cee jaawaloo, ñàkkul ku leen sàkk, ñàkkul ku leen di doxal, te kookee rek moo sàkk mbindeef yi. Bu ko defee nag, nit ñu nekk am na lu ñu jàppe Yàlla, maanaam am na lu ñu gëm jàpp ne loola mooy Yàlla. Waaye koo xam ne dafa jàpp ne Yàlla amut, kenn sàkkul mbindeef yi, loolu bu masee am itam bariwul, ay benn benn yu néew la. Moo tax xel moom yi boo ci xalaatee bu baax te seetantal, dana la mujj wóor ne Yàlla lu am la te doo am benn sikk sàkk. Mu ne loolu nag boo ko bëggee da ngay xalaat ne yow daal li nga mën a xam mooy lépp lu nekk fi barab am na lu ko fa teg. Sa téere bii yaa ko fab moo tax nga yore ko. Sa dàll yee ci bunt ba yaa ko fa summi woon moo tax mu nekk fa. Tabax bile itam dañ ko fee taxawal moo tax nga gis ko fi. Waaye lenn ci yi jékki-jékkiwul nekk te kenn nekkalu ko. Kon nag boo xoolee sa jëmm ak li nekk ci yow lépp, muy xel mi ak bët yi, nopp yi ak ruug yi, nga xool asamaan si ak jant bi, suuf si ak géej gi, rab yi ak garab yi, mbindeef yi ni ñu baree ba kenn mënu leen a lim, ak ni ñu wutee ci biir ak ci biti, xam nga ne daal jékki-jékki wu ñu am, fàww rek am na ku leen amal. Ka leen amal nag kenn la war a doon koo xam ne du nuroog ñoom lenn. Ndax bu dee jëmm ju taxaw fenn wala muy loo xam ne xel mën na ko xalaat ba xam ko, kon day daal di bokk ca lee nga doon wax. Te loola mooy lépp lu nekk fi barab am na ku ko fa def. Te Yàlla boo bëggee ne am na ku ko sàkk, ka ko sàkk faw mu amaat ku ko sàkk, kookee amaat ku ko sàkk, muy wéy rek. Te loolu xel nanguwu ko. Li xel nangu daal mooy nga ne li am lépp am na ku ko sàkk. Kookee ko sàkk nag kenn sàkku ko, kenn xamul na mu mel, te kenn mënu koo xalaat ba xam. Bul wax ne nag bala maa gëm ne Yàlla am na damay xam na mu mel. Ndax boo déggee korne da nga xam ne oto jaar na fi te xamoo na mu mel. Boo déggee kuy wax nga xam ne nit a ngi foofu te xamoo na mu mel. Ba tey yow ci sa bopp gëm nga ne am nga am xel te xamoo na mu mel. Boo mokkalee dara wala nga xam ko, saa yoo ko bëggee waxaat mu daldi ñëw. Kon xam nga ne loola am na fu mu nekkoon, waaye foofa xamoo na mu mel. Kon daal lenn lu ci ne da nga ci am firnde yu wóor, moo tax nga gëm ko, nangu ko, ba mel ne yaa ngi koy gis ak donte gisoo. Ba tey Yàlla sunu borom firnde yi koy wane mën nga cee sukkandiku ba gëm ko, nangu ko, ak donte gisoo ko, donte xamoo na mu mel. Boole ci nag àddina ba mu sosoo ba léegi, jamono bu nekk Yàlla yónni na ab yonent, te yonent yépp ñoo bokk lu ñu wax. Yonent bu mas a ñëw day wax ne Yàlla am na, wax ne neen ko jaam, yonent yépp. Moo tax fi mu ne nii àddina li muy yaatu yaatu, mënees naa wax ne yetti diine fi nekk, yetti diine ñoo fi nekk: diine yahud ak diine nasaraan ak diine lislaam. Waaye yeneen diine bu fi amee itam boo xoolee ñu néew a ca nekk. Te yetti diine yi maase nañu saxal ne Yàlla lu am la. Xam naa foofu sax daa fi leer la, am na beneen diine boo xamee ne nii mënees naa wax ne yaatu na, waaye ci léegi lool lool, waaye bu yàggul la rek. Waaye yi nga xam ne ñoo fi gënoon a bari, nga xam ne mënees naa wax ne àddina bépp ci lañ nekk, mooy ñetti diine yooyu ma wax.
Ñetti diine yi maase nañu saxal ne Yàlla lu am la, maase nañu saxal ne bis penc dana ñëw, maase nañu saxal ne lu waaye def ñu fay ko, bu dee lu baax mu tàbbi aljanna, bu dee lu bon mu tàbbi sawar. Loolu ñoom ñett ñoo ko nuróole. Ba tey bokk na ci liy wane ne Yàlla am na, saa yoo waxee ne Yàlla amut, loolu nga wax doo ci mën a indi benn tegtal bu wóor bu xel mën a nangu. Te loo xam ne foo xool gis tegtal yi koy wane moo gën a yenu maanaa li nga xam ne amul benn tegtal bu dul njort, njort rek. Ndax njort moom bis bu set doomu aadama di gis fu mu ko naxe. Kon nag loolu mooy bunt bi nga xam ne moo jëm ci jéem a firndeel ne Yàlla lu am la. Bu ko defee nag, boo gëmee ne Yàlla am na ba noppi, gëm Yàlla googu ni nga xam ne noonu nga koy toftalee ci sa biir xel, loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, mooy ñëw ci bunt bi ci tege. Bunt boobu moo nekk nii, mooy dafa wax ne gëm nag ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale juróom benn xaaj la. Gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm bis penc, gëm dogal. Acca, gëm Yàlla moo di nga gëm ne Yàlla lu am la te kenn amalu ko, tàmbaleewul fenn te du yem fenn, nuroowul ak dara. Loo mën a xalaat ci sa xel wala nga wax ko ci sa làmmiñ, sunu borom nuroowul ak loola, soxlaalul kenn dara. Loolu moo di kenn mënu koo jariñ, kenn mënu koo lor. Moom rekk itam mooy Yàlla. Boo ko weesoo leneen lu amati ak nu mu mën a mel, mbindeef la moo xam ne moo ko sàkk moom Yàlla. Xam na lépp, dara ump ko, man na lépp, dara tëwu ko, coobareem rekk lay jëfe, maanaa dara mënta am te neexu ko. Mi ngi dund, dana dégg, dana gis, dana wax, waaye yooyu yépp nuróolewu ko ak mbindeef. Daraam nuroowul ak daray mbindeef. Melo yi nga wax nag melo yi mat la, wépp melowu safaanook ñoom kon melow manqué la. Lépp luy melow manqué nag Yàlla sori na ko, maanaam bul ko jort ci moom, bul ko xalaat ci moom. Ba tey bokk na ci li nga war a gëm, Yàlla suñ boroom dara waru ko, maanaam loo gis mu def ko rek loola da ko neex. Te lépp loo xam ne mën naa am te amagul, loola kon dafa dagan ci moom, maanaam dañ koy bàyyi ci coobareem. Mën naa am mu def ko, mën naa am du ko def. Loolu moom la ñuy wax aljaayis fi xaqi taala. Kon buntu ni ñuy gëmee Yàlla foofu la yem. Ñu ñëw ci ni ñuy gëmee malaaka yi. Nii la ñuy gëmee malaaka yi. Da ngay gëm ne malaaka lu am la, Yàllaa ko bind, bind ko ci leer, du góor du jigéen, du lekk du naan, du xayta du saw, te du mooy Yàlla mukk, lu ko Yàlla digal rekk lay def. Malaaka yi nag bari nañu lool, Yàlla rek moo xam nañu toll, waaye fukk yii warees na leen a xàmmee. Muy Jibril mi nga xam ne mooy jot li wax Yàlla, ak Mikaayil mi ñu féetale taw bi, ak Israfil miy ëf rekk àddina tukki, ak Asraayil mi faat ruu yi, malakul mawti, ak Raqib ak Atid. Ñoom lépp lu jaam bi def wala mu wax ko ñoo koy bind. Ak Munkar ak Nakir, ñoom bu nit ki faatoo ñooy dikk di ko laaj. Wax nañu ne nit ki bu ñu ko suulee, balaa ña ko doon suula dem, dañ koy dekkal, nga xam ne sax bu ñuy fëgg seeni dàll dana ko dégg. Bu ko defee ñu dij ko mu toog, malaaka yi laaj ko. Malaaka yooyu nag kenn xamut lu ñuy nuru, nuruwuñu jinne, nuruwuñu malaaka. Mbindeef yépp a leen ragal, ba ci seen moroomi malaaka yi sax dañu leen di muslu. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom. Te it bu ñuy wax lu mel ne sawara mooy génne ci seen gémmiñ, seeni bët mel nag melax, seeni kàddu mel nag dënnu. Ñu laaj ko kuy sa borom, diine joo nekkoon, kuy sab yonente. Bu dee jullit mu ne Yàllaay sama borom, lislaamay sama diine, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama yonente. Ñu yaatalal ko bàmmeel ba, wan ko këram ca àjjana, indil ko fa ay xéewal ak lu koy wettali ba keroog bis penc. Bu dee yéefar nag, bu ñu ko laajee danaan xawma. Bu ko defee ñu dóor ko yetu weñ, mu yuuxu yuuxu koo xam ne lépp a koy dégg ba mu des nit ak jinne.
Ñu wan ko këram ca sawara. Bàmmeel ba naj ko, muy gis yu ko naqari ba keroog bis pénc. Am na yeneen ñaari malaaka, benn bi moo tudd Malik, moom la Yàlla di wattuloo sawara, ak meneen malaaka mu tudd Ridwaan, moom la Yàlla di wattuloo aljanna. Gëm téere yi. Gëm téere yi mooy nga gëm ne Yàlla am na 104 téere yoo xam ne Yàlla moo leen wàcce ci lu wér, te la ca nekkoon lépp wax Yàlla ju mu wax ak ay yonenteem, ñoom itam ñu jot li ko mbindéef. Am na ci ñoo xam ne la mu wax ak ñoom dañu leen ko bindal ci àlluwa, am ñoo xam ne malaaka yi ñëw wax leen ko, bu ko defee ñu door koo jotali. Téere yooyu nag, sunu maam Aadama am na ci 10 yoo xam ne ci moom lañ ko wàcce. Ku ñuy wax Shiisa, 50 téere lañu wàcce ci moom. Idrisa 30, Ibrahima 10, Muusa benn téere bu tudd Tawreet, Xiisa Injiil, Daawuda téere bu tudd Zabuur, ak Alquran, téere bi wàcc ci yonente Yàlla Muhammad alayhi wa alayhim salaatu wasalaam. Téere yu njëkk yi nag, bu ci ne dafa am jamono ju ko taxoon a jóg. Moo tax fi mu ne nii boo ci xool waxin yu yàgg ca nekk yoo xam ne dëppoowul ak sunu jamono ji. Teewul nag Yàlla li mu daan yónni ay yonenteem moom lenn rekk la, te mooy nu gëm ko, jaamu ko te bañ ko bokkaaleeg dara. Waaye nag téere yi dafa yàgg, te ñamu jaar ci seeni loxo soppi nañu ko, dolli ca lu ca bokkuloon wala ñu dindi ca lu ca bokk. Moo tax Alxuraan mi ci mujj, Yàlla sàmm ko, aar ko ba kenn mënu koo soppi. Te it la nekkoon ca téere yee yépp dajalewaat na ko ci biir Alxuraan, te moom mën naa ànd ak jamono yépp. Lu doomu aadama soxlaati ba keroog àddinay tukki mi ngi ci biir Alxuraan. Ñu ñëw ci gëm yonente yi. Gëm yonente yi mooy nga gëm ne Yàlla yónni na lu mat 313 yonente, te kenn mësu cee mooy Yàlla, kenn mësu cee nëbbu dara ca la ko Yàlla yónni woon. Kon nag lu ñu wax Yàllaa leen ko wax loo, lu ñu def moo leen ko def loo. Ñoom nag mbooleem li nit di def te mu dagan rek mën nañ koo def, te bu ñu ko defee seen tuyaaba day yokk fa Yàlla, lu mel ne takk soxna ak jaay ak jënd ak sàmmi xar ak yu mel noonu. Waaye nag xeeti tawat yi nga xam ne bu dalee nit ki dañ koy daw, kenn du ko nangoo jege, yooyu tawat du leen dal mukk. Am na loo xam ne nag mat naa xam lool. Loola moo di yonente nit la ku ñëw rek wax ne Yàlla ma yónni. Léegi nag lan moo nuy xamal ne wax na dëgg, Yàllaa ko yónni? Li nu koy xamal mooy yonente bu nekk ba ko Yàlla yónnee da koo jox kiimaan, te kiimaan mooy loo xam ne nit mësu koo def ci àddina. Te ba ko yonente ba feeñalee da leen di wax ne ku ko mën na ko def, waaye kenn du ko man ba mukk. Loolu nag boo xoolee jaar-jaar yi yonente yi da nga ko gis lu baree bari. Sunu yonente bii nga xam ne moo mujj itam yu mel noonu def na ko ay yoon. Waaye kiimaan gi nga xam ne moom la ñu bàyyee ba tey jii mooy Alxuraan. Alxuraan nag boo bëggee xam ak kiimaaneem faw nga gëstu ko gëstu gu wér. Waaye nag mënees na cee seetlu wàll yi nuy bëgg a wax. Bokk na ci liy wane ak kiimtaaneem bëgg gi ko jullit yi bëgg ak toppatoo gi ñu koy toppatoo ba mu wàccee ba tey. Mat na 1400 at ñu di ko mokkal, di ko bind, di ko jàng, te du leen sàppi mukk, te kenn mënu cee yokk dara wala mu wàññi ko ci. Li tàmbalee ci saxaaba yi ba léegi. Fi mu ne nii woon kaamil yi jullit yi àddina bi yépp, teewul danañ ko mën a tariwaat, bindaat ko, te dara du ci yokk, dara du ci manqué. Loolu nag gëstukat yi nee nañu ba àddina soso ba léegi xamuñu téere bu mel noonu. Ba tey bokk na ci ak kiimaaneem ni muy duggee ci xoli jullit yi bu ñu koy jàng, ak donte duñu xam li muy firi, ak waxin wi muy waxee nga xam ne jamono yu ne day mel ne ñoom lay waxal, ak tëralin wu jub wi mu indi nga xam ne gëstukat yu bari ak boroom xel yi ba ci yenn tubaab yi sax nangu nañu ne tëralin woowu moo mën a doxal àddina.
Ba tey ak xeeti xam-xam yi nga xam ne bu njëkk nit ñi xamuñu ko woon, ba léegi saa yu ne ñuy door a gis yoo xam ne Alxuraan waxoon na ko bu yàgg.